Gis nañ ko tey mu lay ngemb di jël naanaa di ko def sa ngemb bi. Waaw, loolu lan la woon? Dégg naa pasti sax def na ko ceeg tàngam.
Dafa soxor, dafa soxor. Xam nga man kenn attaayewu ma. Yaa may dégg, loolu si soxor la bokk. Xam nga ku ne am na ne naanaa soo ko defee si lii day da ngay sentir yow naanaa bi nu muy def. Waaw, léegi su ko jëlee dugal ko foofu.
Yow nga ko dugal sa ngemb bi, yow yaa ngi doon kii.
Mais man damaa bëgg victoire rek. Waaye am suñ taxawoon nii léegi nii mu dugal fii naanaa ma rey ko.
Mais ba ko dugalee, dégg naa ba ko dugalee da nga doon ñembe ñembe naanaa.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk. Am lu ne amul lu mu fi dugalul. Waaye loolu yow musuma bëre nit def ma loolu. Jël ay façon lu ne man damay dox sax sama digg li mel ni ay xeer lañ ci dugal.
Mais naanaa bi def na effet.
Waaw, def naa effet moom ndax daan naa. Waaw, boo liggéey kay li ma koy ñaan mooy naanaa bi na ko wàññi rek. Lim si def dafa bëri.
Sa biir doon daw, dëgg la?
Waaw.
Boo la nga lekk ba sa biir di daw.
Non, man moom loolu daf may faral di ma dal. Xawma lan la sag làmb.